Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko ñaan musal sunuy ñawtee fi jëf, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg bu dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci seetantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Jataay bi weesu ñu taxawoon ci saar wi di suratu at-Takwir. Borom bi tabaraka wa taala wax ci li jiitu ci saar wi gannaaw audu billahi min alshaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, ida shamsu kuwirat wa ida annujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida alcishaaru cuttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albixaaru sujjirat wa ida annufuusu zuwijat wa ida almaw'uudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat wa ida alsuxufu nushirat wa ida alsamaau kushitat wa ida aljaxiimu sucirat wa ida aljannatu uzlifat calimat nafsum ma axdarat. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, saar wi dinañ ko xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi di fii ñu taxaw léegi, di aaya 14 biidnillahi tabaraka wa taala. Saar wi, comme niñ ko waxee léegi, noonu la tudd, suratu at takwir, suratu Takwir. Loolu moo tax ñu tuddee ko suratu Takwir, comme niñ ko waxee woon ci lu bari ci li weesu. Bariwaat na ci saari Alxuraan yi, turwa ñoo ngi koy jëlee ci saar wi wala ci laaya ji ci jiitu yenn saay. Te mboolem turi Alxuraan, saar yi, saari Alxuraan yi, mboolem seeni tur tawqifiya la, ay tur la yoo xam ne noona lañ ko jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko jëlee ci Jibril. Maanaam tawqifiya la, du ay tur yoo xam ne maanaam dañuy góorgóorlu di ko li ñu tuddee al ijtihaad wala di ko xool nan lañ koy tuddee. Déedéet, noonu la wàccee. Saar wi dafa wàcc tudd suratu Takwir. Laay ji si jiitu, Borom bi tabaraka wa taala wax ida shamsu kuwirat. Baat booba di kuwirat lañ jëlee at takwir. At takwir mooy boole ak lem gi Yàlla subhanahu wa taala di lem jant bi ba ak leeram dem, comme ni muy ñëwee insha Allah ci aaya bi jëkk. Loolu la takwir di firi, lépp loo xam ne danga koy lem ba kaala yi nga xam ne dañ koy lëmës ci bopp, ñu koy tuddal imaama, loola takwir la. Nga jël kaala gi di ko lem sa bopp ba muur bopp bi. Kadalika jant bi ëllëg yowmal qiyaama, maanaam bu àdduna di tukki, Yàlla subhanahu wa taala da koy lem ak ni mu màgg, ni mu rëy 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 rëy, ak li muy màgg màgg màgg, Borom bi tabaraka wa taala da koy lem ba ak leeram jeex tàkk, ba mu lëndëm kurus, mu daal di koy sànni ci biir sawara, comme ni ko yenn borom xam di waxee, ngir wane nee na ñi nga xam ne ñoo doon jaamu jant, wan leen ne lii mbindeef rek la, mbindeefu Yàlla subhanahu wa taala, yeyowul ak jaamu, donte ne kéemaan gu màgg la. Lii di jant bi ak weer bi, Dafa bokk ci kéemaane Yàlla subhanahu wa taala, waaye lu muy yéem yéeme yéeme waru la tax ñu di ko jaamu, ndax bariwaat na ci doomu aadama yi buñ gisee dara mu yéem leen rek ñu jaamu. Lu baree bari nga gis lu nit ñi di jaamu, loolu da leen a jaaxal, yéem leen ba tax ñu di ko jaamu. Te pourtant lu mu leen jaaxal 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 ak lu mu yéeme yéeme yéeme, ka ko bind di Yàlla subhanahu wa taala moo leen waroon a gën a yéem ba moom rek lañu waroon a jaamu. Moo tax bi mu koy wax sax di wax ci nekk gi mu nekk ay aaya min ayatihi lleyl wannahaar walshamsu walqamar, ba mu ne laa tasjudu lilshamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Ñu waxee dafa bokk ci ay laayam moom borom bi tabaraka wa taala lii di guddeeg bëccëg ak jant beeg weer wi. Mu ne leen nag bu leen di sujudal jant bi, bu leen ko jaamu ak lu mu yéeme yéeme yéeme, waaye kan ngeen war a jaamu mooy Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo leen bind. Kon loolu tax saar yi ñu tuddee ko suratu at takwir, di saar woo xam ne kadalika makkiya, bokkoon ci saar yi nga xam ne ña nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Saar wi 29 aaya la, 29 aaya la, waaye comme niñ ko waxee léegi dañuy taxaw ci aaya 14 bu borom bi tabaraka wa taala yombale benn jotaay ñu yeggale saar wi bi idnihi tabaraka wa taala. Ci laayaat yi jiitu yi ci saar wi, borom bi tabaraka wa taala di ci melal ay mbir yu mag yuy xew bu àddina di tukki ak lii di taxawaayu yawmal qiyaama. Bu boobaa lan mooy xew? Mu wax fi 12 mbir yoo xam ne dina xew, mu tëjee xaaj bii nii ñu jël tey ne bu boobaa day alimat nafsum ma axdarat, muy 12 mbir yoo xam ne dane bu xewee bu boobaa bakkan bu ne dina xam ana lan la teewal foofa di bis bu mag booba ak lan la jiitalal boppam. Ci ay bis jiitu mu ne ida shamsu kuwirat, bis buñ demee ba jant bi comme niñ ko waxee léegi, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy lem, daal di koy dajale, boole ko ba ak leeram ak tàngooram yépp daal di dem. Wa ida nujumu nkadarat, biddéew yi ak planète yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala defoon ci asamaan si yépp di wadd di wadd ba yenn mufassiruun yi ne dafay wadd comme ni garab di rotale ay xobam, bu demee ba xob ya wow noonu xob yi di rote ci kaw suuf. Planète yi ak biddéew yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci asamaan si noona lay rotee. Yàlla subhanahu wa taala dindi ko, maanaam mandarga yu mag yooyu yëpp dafay deñ. Loolu mooy inkadarat. Wa ida nujumu inkadarat ay tasaaqatat wa zaalat. Qala al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala wa ida nujumu nkadarat ay tagayyarat wa tasaaqatat min aflaakiha, comme niñ ko waxee léegi. Mu teg ci mu ne wa ida aljibaalu suyirat, montagne yi ngeen di gis ak lu ñuy màgg-màgg ak lu ñuy rëy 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 rëy, bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala da koy dindi mu deñ fa mu nekkoon. Montagne yi dañuy deñ ci kaw suuf ba sax dafay mujj borom bi tabaraka wa taala def ko ba mu mel ni sunguf, maanaam dafay seey gannaaw bu mu ko jëlee. Noonu muy demee nag di suyirat. Wa tara aljibala taxsabuha jamida wa hiya tamurru marra saxaab, noona lay deñee ci kaw suuf, ndax suuf kaw suuf dara dootu fi des, comme niñ ko rombee woon. Summa tugayaru al ard gayra al ard wassamawat ay saarat kathiban mahila. Al-allaamatu Sa'di ne Wa ida aljibaalu suyirat, buñ demee ba montagne yi ñu dind leen seen place, ay saarat kathiban mahilan, dafay mujj nekk, dafay mel ni rek suuf. Thumma saarat kal ihni al manfuush, bu jógee ci loola nooy ba mel ni coton ak ni mu dëgëree woon moom montagne ak moom doj yooya. Thumma tagayarat wa saarat habaan mumbatha, jógewaat ci loola ba mel ni poussière. Yàlla subhanahu wa taala jël montagne yooya def ko comme poussière. Wa suyirat an amakiniha, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy dindi ci barab ya ñu nekkoon. Mboolem fu montagne nekkoon ci kaw suuf, montagne yépp daal di mel ni suuf. Mu ne wa ida al ishaaru uttilat, bis boobaa nga xam ne mooy bisub tukki àdduna, bis bu àdduna di tukki ak yowmal qiyaama, nit ki ak lépp lu mu nekke woon di ko yittewoo da ko naan yalax, dootu ko tal, dootu ko tal. Am na lu gën a rëy lu wub boppam moom doomu aadama ba li ñuy tudde al ishaar. Al ishaar mooy gëléem gu ëmb. Jamono yooya alal ji gënoon a màgg ci arab yi moo doon gëléem. Gëléem moo doon seen alal ji gën a màgg. Gëléem nag bu ëmbaan ba toll ci fukkeeli weeram, ndax gëléem at lay ëmb, ci fukkeel ba dañ koy toppatoo lool, di ko yittewoo ba keroog muy wasin. Loolu mooy al ishaar. Mu ne bis booba yitte googa ñu joxoon sax seen alal jooja dootuñu ko tal, dañ ko daan yalax daal di dem, ndax am na lu xew, lu rëy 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 lu xew, dootoo tal ay gëléem. Kadalika na ko ayat alxajj nettale: ayuha nnaasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim, mbir mu màgg la. Ak la ko na ko Yàlla subhanahu wa taala melal foofa ne da ngay gis nit ñi ñu mel ni ñu màndi te màndi wuñu. Ba sax mu ne jigéen ju tolloon ci, maanaam jigéen ju ëmboon dafay daal di imbi sa saasa, maanaam dafay wasin, tadau, bal lépp lu ëmboon sax la wax, kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adab Allahi shadid. Li am ba am mooy mbugalum Yàlla subhanahu wa taala moo tar rek. Mbir mi taxaw moo wub bopp ñëpp, moo jaaxal ñëpp, ba képp ku nekkoon ci dara dootoo tal loola. Mu ne même ki yoroon doomam di ko nampal sax da koy sànni. Doom ak ni mu jegee ndey ak yërmande gi muy am ci moom, bu bis ba taxawee dafay sànni doom ja, dootu ko tal. Ñii it mu ne wa ida al ishaaru uttilat. Am beneen pirin al allaamatu Sa'di wax fii ne ay attala annaasu xiina idin nafaisa amwalihim allati kaanu yahtammuuna laha wa yuraacuunaha fi jamici al awqaat. Nit ñi dañuy daal di bàyyi lañu gënoon a fonk seeni alal, joxoon ko yitte ju rëy, dañ koy bàyyi. Fa jaahum ma yudhiluhum anha, ndax la leen dikkal ba fàbbi leen ci loola moom moo màgg. Mu ne fa nabbaha bi al ishaar, mu ne wa hiya nuuq allati tatbacuha awlaaduha. Mu firo ko fii ne mooy gëleem yi nga xam ne dafay doog a wasin, moom noonu la ko firee, nga xam ne fu mu dem doom yi rek dañ koy topp. Kadalika dañ ko daan fonk di ko toppatoo bu gëleem di doog a wasin. Waaye al ishaar, yeneen borom xam dañ ne mooy gëleem goo xam ne dafa toll ci di waaj a wasin te wasinagul. Kadalika dañ koy toppatoo ba keroog muy wasin. Benn ba moom la ñuy tuddee ushaariya, aljamu ishaar. Mu ne wa hiya anfasu amwaali al arab id daaka indahum, jamono yooya moo doon li gën a Cher ci alali arab yi, ala ma huwa fi maanaahu min kulli nafis. Waaye jamono ju ne la loo xalaat rek lu nit ñi daan yittewoo, bu bis bu màgg bi taxawee dootuñu ko tal, leneen la ñuy tal, waaye duñ tal ay alal. Kon loolu mooy wa ida al ishaaru uttilat. Mu ne wa ida al wuxuushu xushirat, ay jumiat li yawmi alqiyaama. Mboolem luy rab yi, Yàlla subhanahu wa taala da leen di teewal, dajale leen, li yaqtassa allahu min baadiha li baad. Bu ko defee même tooñ yi daan am seen diggante ñoom rab yi, fayonte day am seen diggante, comme ni ñëwee ci ahadis yu wér. Par exemple, xar moo xam ne dafa amoon béjjën di mbëkk xar moo xam ne amul béjjën, dañuy àtte seen diggante. Xar ma amul woon béjjën, ñu jox ko ay béjjën mu fayu. Bu fayoo ba noppi, ñu boolewaat leen ñoom ñëpp, defaat leen suuf. Maanaam ñoom amuñu aljana, amuñu sawara, waaye am nañ li ñu tuddee al iqtisaas. Yàlla subhanahu wa taala dina leen dajale ñoom ñëpp. Te bu dajalee bàyyi ma yi ngir àtte seen diggante, nit ak jinne taxul ñuy wax, te ñoom ñooy ndey mbilli ji. Ñii foofu la seen àtte yam, waaye ñee moom seen àtte du yam foofu. Moo tax mu ne fii wa yuri al ibada kamala adlihi, ndax borom bi tabaraka wa taala dafay wan jaam yi ak maandoom gu mat. Moom Yàlla subhanahu wa taala ku maandu la. Xatta innahu la yaqtassu min alqarnaai lil jamma, ba koo xam ne dafa amoon béjjén doon mbëkk ku amul béjjén, da koy fayul. Ko amuloon béjjén, moo xam nag la wala xar la wala lu mënti doon, lépp luy am béjjén, mu jox ko ay béjjén, bu ko defee mu fayu lañ ko mbëkkoon. Thumma yuqaalu laha kuni turaba. Mu ne gannaaw loola nag, bàyyi may ñoom ak rab yi, mboolem rab yi, Yàlla subhanahu wa taala da leen di defaat suuf. Ñoom amuñu aljana, amuñu sawara, waaye daal ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen dajale. Wa ida al wuxuushu xushirat, mboolem luy rab yi, Yàlla subhanahu wa taala da leen dajale ci bis booba. Mu ne wa ida albixaaru sujjirat, bis booba Yàlla subhanahu wa taala mboolem luy géej yi nekkoon ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala da koy taal, def ko sawara. Sujjirat ay uqidat fa saarat ala cidamiha naaran tatawaqad. Géej yeeg océan yi ngeen di gis ak lu ñuy rëy rëy, nga xam ne ñoo ëpp suuf si ñaari yoon, maanaam ñoo ëpp jéeri ji, ñoo ëpp jéeri ji ñaari yoon. Mboolem luy géej ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala da koy dajale, def ko sawara muy tàkk. Mooy wa ida albixaaru sujjirat. Mu ne wa ida nufuusu zuwijat, Yàlla subhanahu wa taala daal di dajale nit ak jinn, muy mbindeef yi, kenn ku nekk nag ànd ak ña nga war a àndal. Mooy zuwijat, maanaam nit ñi ay mbooloo la ñu nekk ak i peer. Ñu baax ñi ñooy ànd ak ñu baax ñi, ñu bon ñi ànd ak ñu bon ñi. Ay qurina kullu saaxibi amalin maa nadirihi. Kenn ku ne la nga daan jëf, selon la nga daan jëf, ñooña lañ lay booleel, ñooña ngay àndal. Fa jumia al abraar maa al abraar, ñu baax ñi ànd ak ñu baax ñi. Wal fujjaar maa al fujjaar, ñu bon ñi ñu boole leen ak ñu bon ñi, ñu nekk ay groupe. Wa zuwija al muminuuna bil xuuri al iin, kadalika ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala ba dugg aljana, Yàlla subhanahu wa taala boole leen ak ay xuuril iin, di seen soxna ya ca biir aljana. Wal kaafiruuna bi shayatin, ñi weddi woon Yàlla, Yàlla boole leen ak seytaane yi. Mu ne loolu dafa mel ni rek yeneen aay yi borom bi tabaraka wa taala wax ne wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara, ñu leen di wommat, di leen yóbbu, ñu nekk ay groupe. Ñu weddi woon, Yàlla subhanahu wa taala def leen ay groupe, ay mbooloo ki mbooloo, mbooloo mu ne ñu nekk ak seeni jëf, maanaam ku nekk ak ka nga méngooloon jëf, maanaam ña nga méngool rek ngay àndal, nekk ay groupe. Kadalika wasiqa alladina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Même ñiy dugg aljana bokk ñu ay darajaat, ay mbooloo lañ. Waxoon nañ la fii ne la ñi dugg aljana am na assaabiquun assaabiquun, ñi raw ñi, waaye am na asxaabul yamin. Kon bokkuñu. Ku nekk daal ña nga war a àndal ñoom ngay àndal. Kon wa ida nufuusu zuwijat, zuwijat loolu lañ ci jublu. Mu ne dafa mel ni rek laaya ja borom bi tabaraka wa taala wax ne uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum, dajale leen ñi nga xam ne ñoo daan tooñ ak ña méngoog ñoom, maanaam ña ñu méngooloon ay jëf ak ña ñu nirooloon, ku nekk nga nirooloon rek moom ngay àndal. Mu ne wa ida al mawudatu suilat, bu bis boobaa ki nga xam ne dañ ko rayoon te deful dara, muy doom yañ daan suul te ñuy dund, mooy al mawuda ci jamonoy ceddo, nga xam ne ku si Yàlla subhanahu wa taala joxaan doom ju jigéen daf lay metti lool, doo ko bëgg a téye, imma nga téye ko ci ak suufe ci société bi di làqatu, wala nga gas suul ko, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettale ci yeneeni laaya, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Maanaam doom ju jigéen gàcce la woon ci ñoom, ndax dañ ne gàcce rek lay indil famille bi, gàcce rek lay indil baayam, du liggéey, du dem ci xare, waaye gàcce la koy indil. Loolu moo doon gisinu ceddo yi. Lislaam ñëw jëlee fi lool ba ñu daan rey seeni doom yi jigéen, ñenn ñi balaa sax ñuy kii, balaa sax ñuy xàmmee dañ leeni rey. Ñenn ñi comme ni ko laay ji junjee, dañ leen di téye, waaye téye leen ak gàcce ak hawaan, muy ak suufi société bi. Ñu naan ah diw de doom yi jigéen rek la am, gàcce la woon. Ba sax amoon na ñenn ñi ci jigéen ñi ñu daan def loola, pas góor ñi, maanaam góor ñi dañ ko daan def, ñoo ëpp lu ñu ko daan def, waaye am na ci jigéen ñi sax nanu yenn mufassiruun yi fiire ci laaya ji ne jigéen bu demaan bay bëgg a wasin, ñenn ñi ci ñoom day dem gas kàmb, ci wetu kàmb ga lay wasine. Bu dee jigéen la, mu ne ko yalax ci biir, daal di koy suul. Bu dee góor la, mu daal di koy jël yóbbu. Ndax ñenn ñi jigéen ñi lan moo tax ñu daan def loola? Sañu koo yóbbul borom këram, maanaam day xalaat moom bu yóbboo lii lan la ko borom këram di wax. Loolu lépp yëfi ceddo la woon, Yàlla subhanahu wa taala jëlee ko fi ci lislaam. Bal yawmal qiyaama kooka ñu suulaan te muy dund, kooka ñu suulaan te muy dund da koy laaj: waaw yow ci lan lañ la rey, lan nga def ba bañ lay suul? Deful dara. Waaye ak mbon ak ñàkk yërmande ba nettali nañ ci ñenn ñoo xam ne dañuy ànd ak seen doom bu jigéen ba sa àll ba di gas kàmb gi, te pourtant que kàmb googu muy gas suuf sax bu taqee ci sikki moom xale bi ko koy faxasal wala ci kawam xale bi di ko faxasal. Waaye lan lay def bu pare ba max ko ci biir suul ko. Dara gën te bon lool, maanaam ak yées weesuwul foofu ak mbon. Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala yowm alqiyaama xale yooyu ñu suuloon da leen di laaj: wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat, wa hiya allati kanat fi aljahiliyati aljahla tafcaluhu ay aljahiliya min dafni albanaati wa hunna axya min gayri sabab illa xashyata alfaqri. Ñenn ñi ragaluk ñàkk moo tax ñu ko daan def, ne ay doomi jigéen moom amuñu luñ leen dundale. Ñenn ñi ragal li ñu tudde alaar, mooy mu tilimal famille bi wala mu taqal askan wi, ndax du dem ci guerre, wala guerre bu jotee sax dañ leen di jàpp yóbbu leen ñoom, balaa loolu nañ leen rey. Yàlla subhanahu wa taala da koy laaj: bi ayi dambin qutilat, Waaw, yow loo defoon bañ lay suul ngay dund, bañ lay rey? Mu ne wa min almaalumi annaha laysat laha damb, te ñëpp xam nañ ne deful dara, moom deful dara. Mu ne fa fi hada tawbiix wa taqriic li qaatilihi. Waaye laaj bi liñ ci jubluwaay mooy tiiñloo ki ko def, tiiñal ko ak won ko lu ñaaw li mu def. Moo tax ñu koy laaj ci kanamam, di laaj xale bi, te xale bi defut dara, xam nañ ne defut dara. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne, mbokki jullit yi, lii amoon ci jamonoy ceddo ba sunu jamono yii, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, am na ñoo xam ne dañuy def lu bon lu mel noonu. Yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow nga ëmb la nga ëmb, moo xam góor la wala jigéen la, ngay dox ci sababu lu koy faat ak luy dindi ëmb boobu. Loolu waad la, ndax bu si ruu xasee ba dugg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne ab ëmb bu amee ci 40 jours yu njëkk yi nutfa lay nekk, ci deuxième 40 jours yi alaqa, ci troisième 40 jours yi mudga. Bu amee ñetti 40 jours muy 4 weer, alaysa kadalik? Yursalu ilayhi al malak, Yàlla subhanahu wa taala si lay yónni malaaka bi si ëmb booba, fa yanfuxu fihi ruux, malaaka bi daldi wal ruu ci ëmb booba. Maanaam ëmb boobu commencé na di dund, nekk na doomu aadama. Lu jiitu 4 weer yooya du jël àttey doomu aadama. Boobu defoon avortement wala ëmb booba dañ, kenn du ko jullee, kenn du ko, du jël àttey doomu aadama. Mais après 4 weer yooyu ruu ma nga sax doomu aadama la. Bépp sabab bu ñuy def ba faat ko wala dind ëmb boobu wala avorté, loolu waad la, rey bakkan la, waliyadu billah, rey bakkan la fekk muy dund. Kon bu ñu ne lii ci jamono ceddo la amoon rek, nit ñi jamono ji ñoo ngi koy defee sax ci yeneen façon yu gën a bon, yu gën a garaaw na ko ceddo yi daan defee. Wa ida al mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. Mu ne wa ida suxufu nushirat, wa ida suxuf, bis boobee nga xam ne kayit yañ daan bind seen jëf yi, alsuxuf almujtamia ala ma amilahu alaamiluun min xayrin wa shar, kayit yooye nga xam ne si lañ daan bind say jëf, lu baax ak lu bon, nushirat, dañ koy daal di wesaare, kenn ku nekk ñu jox la sa wàll. Wa furriqat ala ahliha fa axidun kitaabahu bi yamini wa axidun kitaabahu bi shimalihi aw min warai dahri. Bu ñu wesaaree téere yooya, kenn ku nekk ak na muy jëlee téeréem. Am ñoo xam ne seen loxo ndijoor la ñuy jëlee seeni téere, te loolu màndargay texe la, comme niñ ko rombee woon ci al-inshiqaaq ci saar yi weesu. Loolu màndargay texe la ñi nga xam ne dañuy jël seen téere seen loxo ndijoor. Am ñeneen ñoo xam ne seen téere yooya seeni loxo càmmoñ lañ koy jëlee wala seen ginnaaw, ginnaaw lañ leen koy joxe, te loolu it màndargay texee di la, wane ne mboolem li nekk ci téere yooya baaxul, jëf ya nga jiitaloon rekk a ci nekk. Ne wa ida suxufu nushirat, bu boobaa nag la doomu aadama bi di gis mboolem la mu jëfoon, bay sax naan waaw, téere bi moom yéeme na di, lu rëy ak lu ndaw lépp lañ ci daan bind ndekete. Maa li hada alkitab laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Sa borom du tooñ kenn, la nga jëfoon rek a ci nekk. Mboolem lu ñuy wax ak lu ñuy jëf ñoo ngi koy bind. Ñu ko rombe woon, kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Mboolem li ñuy wax ni yëpp ñu ngi koy bind. Boo génnee fii li ngay wax yëpp suba ba ngoon ñu ngi koy bind. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Lu rëy ak lu ndaw ñi ngi bind rek, ñoom ñi ngi enregistré rek. Yow sa dund daal, début ba fin, lu ñu enregistré la teg. Yow kay yaay fàtte. Doomu ñaata si ñun tey ñoo fàtte lañ defoon daaw? Nga fàtte la nga defoon 10 at si ginnaaw, fàtte nga la nga defoon 20 at si ginnaaw. Bis bu ñëwee ñu indi la lool lépp ne ko bàjj sa kanam, fàtte woon nga ko de. Waaye borom bi tabaraka wa taala fàttewu ko. Téere yi nga xam ne moom lañ ko bindoon ma nga fa. Booba nag lay rëccu naan lii moom yéeme ne, maanaam lu ndaw sax bàyyiwu ko, di fàttaliku la mu defoon lu yàgg, ndekete mu nga fa di ko xaar. Kon bis booba, mbokki jullit, lu jara bàyyi xel la ci nit ki, lépp lu muy wax ak lépp lu muy def, mu xam ne lu ñuy enregistré la. Fi mu ne nii ci wàllu àddina rek, ñenn ñi tey bu ñu xamee ne diw mi ngi lay enregistré wala diw mi ngi lay espionné, day tiit, day bàyyi xel ci li muy def. Te loolu bu fekkee ragalul Yàlla subhanahu wa taala, nga ne ko ah, da nga may enregistré, ndekete yow da nga may enregistré, indi commencé tukkil àdduna, wala nga porte ko plainte ne ko li nga def amoo si droit. Yow yëgoo ne am na beneen enregistrement bu nekk sa kaw, boo xam ne moom guddeeg bëccëg, suba ngoon mi ngi la tiim. Kon wa ida samaau kushitat, ba léegi bàyyi leen xel 12 mbir yi nga xam ne laayaat yi dañ koo jiital ne saa su xewee. Ba léegi jawaab bi ñëwagul. Bu demee ba asamaan si kushitat ay uzilat, Yàlla subhanahu wa taala da ko fii dindi. Asamaan si nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran ne da koo tabax, mu di tabax bu dëgër di juróom-ñaar, sab'an shidaadan. Bi Yàlla subhanahu wa taala bindee asamaan yi ba àdduna di tukki, kenn mësta gis benn problème ci asamaan yooyu. Waaye bis bii bu jotee, lu asamaan yooyu di màgg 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 ak lu ñu dëgër dëgër dëgër, Yàlla subhanahu wa taala da ko fi dindi, bal ci benn baaraamam la koy dajale. Wassamawat ala isbi. Mu wax ci beneen aaya: yawma tashaqqaqu samaau bilghamam. Asamaan si dafay xottee ko, waxoon nañ ko ci li weesu. Yàlla subhanahu wa taala da koy xotti. Mu waxaat: yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub, wa ala qiraa lil kitaab. Yàlla dafay lem asamaan yi, lem leen ñoom ñépp. Wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyama wassamawatu matwiyatun bi yamini. Yàlla subhanahu wa taala asamaan ak suuf da koy téye. Mu ñëw ci xadis mu ne asamaan, mboolem asamaan yi ci benn baaraamam la koy boole, la koy dajale. Kon loolu la njublu ida samaau kushitat. Mu ne wa ida aljaximu suirat. Bu demee ba lii di sawaras jaxim, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy taal, maanaam mu gën a tàkk, di gën a jër-jëri, ndax sax ci tàngoor la nekkoon bi ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ba jamono jooja. Waaye bis booba dañ koy gën a xam, comme ni ko yeneen laayaat yi waxee. Te la koy xam lan la? Jinne yi ak nit ñi ak lañu daan jaamu. Innakum wa ma tacbuduuna min duni illahi xasabu jahannam antum laha waaridun. Kadalika waquuduha annaasu walxijaara. Li nga xam ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala di xambe mooy nit ñi ak i xeer, xeer yoo ay doj yoo xam ne du xeer yi àddina de. Kadalika mboolem luñ daan jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala ci ak neen, Yàlla da leen booleeg lañ daan jaamu, dugal leen sawara, wan leen ne lii yeewul woon ñu di ko jaamu. Wax nañ ko sànq ci jant bi, ngir wan na la lii yeewul woon ak jaamu, mais yow yaa ko daan jaamu, yow doomu aadama wala jinne ji, ñu boole la ak moom, dugal leen sawara, sawara si di gën a jër-jëri. Loolu mooy wa ida aljaximu Su'irat ay uqida alayha fasta'arrat waltahabat iltihaaban lam yakun laha qabla dalik. Mu ne dina bu boobaa dina jër-jëri takk-takk goo xam ne musu koo takk. Mais ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu ko bindee ba jamono ji, ndax sawara ak aljana Yàlla bind na leen ba noppi. Wannaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma. Yàlla bind na leen ba noppi, sawara ak aljana yépp, waaye bis bi nii muy tàkkee musu koo tàkk. Kadalika indi giñ koy indi, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci xadis bu wér bu raglu, mu ne yujaaw bi jahannam, bis booba dinañ indi jahannam, laha 70,000 zimaam, maa kulli zimaamin 70,000 malak yajurruunaha. Bis booba dañ koy indi moom jahannama, fekk mi ngeeg 70,000 chaîne wala buum wala ngalaab yoo xam ne moom lañ ko téye malaaka yi, fekk malaaka yi ñoo ko téye. Fekk li Yàlla subhanahu wa taala wax fii, mi ngi takk, mi ngi xiiru ngir jël ñi nga xam ne ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala dogal ngir ñu dugg ci moom. Moom mi ngi xiiru ngir jël leen, ñu koy téye. 70,000 ngalaab yooya, ngalaab bu si nekk 70,000 malaaka ko téye. Ñaata milliards ci ay malaaka lañ? 70,000 multiplié par 70,000, lu ay 4 milliards xaw ma 900 millions. Ah, noonu la. Xam ngeen loolu du caaxaan. 4 milliards 900 millions malaaka ñooy téye jahannam muy xiiru. Laha 70,000 zimam, maa kulli zimamin 70,000 malak yajurrunaha. Mu ne wa ida aljannatu uzlifat, bu demee ba aljana nag ñu jegeel ko, moom it ñu jegeel ko, ay qurribat wa udniyat lil muttaqin, ubbil ko ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, jegeel leen ko ngir ñu dugg fa. Fukki mbir yi ak ñaar Yàlla subhanahu wa taala ne bis bu xewee, bu boobaa lan mooy jawaab bi? Alimat nafsun ma axdarat. Bu keroogee bakkan bu ne dina xam xel la mu indi foofu. Ay kullu nafsin li ityaaniha fi siyaaqi shart, yani hada yaum ma axdarat, kadalika ma xadara ladayha min al a'mal allati qaddamatha. Bakkan bu ne dana xam xel la mu indi. Bal al insanu ala nafsihi basira. Kenn ku ne xamoon na boppam ak la mu nekkee woon, waaye keroog lay gën a leer, mbir yi leer naññ ci kanamam, mu xam la mu teewal. Wa wajadu ma amilu xaadira, ñu ko waxoon sànq. Kon al-alaamatu Sa'di rahimahu llahu taala nee na wa hadihi al awsaaf allati wasafa allahu biha yawma alqiyaama, mbir yii Yàlla subhanahu wa taala melalee bis bii ne yii bu amee, yii bu demee ba xew ba am, mu ne min al awsaaf allati tanzaiju laha alqulub, yi dafay yëngal xol, wa tashtaddu min ajliha alkurub. Bu dee luy wub bopp rek, lii rek moo mën a wub bopp. Kenn ku nekk di tiit, boppam di wubu ci bis bu màgg bi. Wa tartacidu alfarais wa taummu almaxaawif wa taxuthu uli l albaab lil isticdaadi li dalika al yawm. Waaye loolee lépp nag la mu war a jëriñ boroom xel yi mooy da leen a war a ñaax ci waajal bis bi, pa ñu koy jàng nii ci alquran te du la tee nekk sa la nga nekk saahin laahin, te yaa ngi koy jàng bis bu nekk, yaa ngi jàng. Te salaf dañ daan wax naan, am na ñu koy riwaaye comme xadis, waaye athar ne képp ki nga xam ne nii bëgg na imaginer yawm alqiyaama ak naka lay mel, na jàng suratu ida samaau ida shamsu kuwirat, suratu takwir. Ndax nii mu ko melalee nii, nee na lu màgg la, lu màgg a màgg la.
Kon taxuthu ulil albaab dafay ñaax boroom xel yi lil istidaad li dalika al yawm, waajal bis bu màgg bi. Wa tasjuruhum an kulli ma yujibu lawm, da leen war a jaaj, di leen tere lépp loo xam ne rek mën na laa jural ak yeddaange ëllëg yawmal qiyaama, ñu la si yedd wala ñu la koy laaj lan moo tax nga defoon nangam. Mu ne wa lihada qaala baadu salaf: man araada an yandura li yawmi alqiyama ka annahu ra'yu ayn falyatadabbar surata ida shamsu kuwirat. Mooy li ñu doon wax léegi ne kenn salaf yi da daan wax ne képp ki nga xam ne ni bëgg naa imaginer yawmal qiyaama ba mel ni da koy gis, na settantal saar wii di suratu Takwir, na ko settantal, bàyyi xel maanaa yu mag yi Yàlla subhanahu wa taala jiital si saar wi, di 12 mbir yi nga xam ne wax na ne bis bu xewee boobaa bakkan bu ne dana xam ana lan la jiitaloon. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala ëmb si ak yërmandeem. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.